Invité bi Chérif dañ ci àndal. Daouda, rapidement.
Commencé woon nañ ko sànq, muy wolof ak xamle, di concept boo xam te ko créé ngir nit ñi. Kàllaamay réew mi, Daouda, comme ni ngeen ko waxee, ñu koy gën a jëfandikoo di ko làkk. Initiative bi lu ko waral?
Waaw, initiative bi li ko waral moom mooy comme ni ngeen waxee sànq, léeg-léeg nga wax wolof génne yenn waa di mu am ñu mu yéem te ay doomi wolof la ñu nekk. Te li ko indi moom mooy loo sàgganee rek da nga koy ñàkk. Maanaam day dem a dem a dem a dem ba wolof bii ñuy làkk ci réewu taax yi, rawatina Dakar, dafay dem ba dafay réeral yenn baat yi. Li ñuy làkk nekkatu wala franc wolof lay nekk, te wolof làkk la comme yeneen i làkk yi. Moom moo tax ñun ñu jàpp ne kat li nga xamante ni moom mooy suqaliku jëm kanam, li ko war a tungoom tóoj ko moom mooy li nga xamante ni moom mooy sunu mbatit, maanaam sunu culture. Te mbatit moomu noonu ak sunu mboor, maanaam suñu histoire, boo koy seet da nga koy sotti suñu làkk yi. Tey ji ci àdduna gisoo wenn menn réew moo xamante ni jëm na kanam te sukkandiku ci làkk woo xam ne làkku doxandéem la. Amul. Muy Siin gi ñuy tudd ak yeneen ak yeneen, ba ci ay France ak yooyu. Ñoom ñëpp seen làkk ci la ñuy Ñun nag demeewul noonu.
Russie seen làkk.
Booy xool nooteel gi ñu nootoon moom moo tax bàyyi ñu fi làkk woo xamante ni, te làkk ñu bëri dañuy jàpp ne aw làkk jumtukaay la rek ngir di jokkalante ay kàddu. Làkk dayoom ëpp na loolu. Làkk dafa bokk ci mbatit, maanaam dafa bokk ci culture.
Ah, culture mooy lan?
Mooy mbatit.
Mbatit.
Ba pare itam
Ñun kon caada ak cosaan fu mu jógee?
Ba pare yooyu yëpp ci biir mbatit la Léegi mbatit boobu nag dafa nekk ci làkk bi, moom moo tax ba nga xamante ni mu doon lii di ween woo xamante moom la aw askan di nàmpalee ay doomam mbatitam.
Ah, biir mbatit la.
Ndaxte ñun ñi ñëpp laataa ñuy dugg ci l'école français, amaana liñ jot a xam ci àdduna lépp muy jaare ci léeb yi, muy jaaree di suñu waajur yi li ñu wax ci laaj tontu ay laaj yu ñu leen di laaj jëm ci kéew mi, maanaam suñu environnement, lépp ci suñu làkk lañ ñu ko jàngalee. Te booy xool tamit, booy xool lii di suñu mboor, maanaam suñu histoire, boo koy seet seet ko suñu làkk bi, ndaxte baat bu ñu tëgg dafa am loo xamante ni moom lay junj, muy turu nit wala ba muy baat ci baataan, maanaam vocabulaire, lépp dafa am lu muy kii. Moo tax làkk am doole ba tax na sax ku lay bëgg a noot dëgg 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 dëgg, da lay noot ci wàllu làkk, maanaam gala ma imposé la aw làkkam. Tey booy xool, xam nga ñu bëri dañuy wax di tëkkale Sénégal ak ay Corée ak yooyu, naan ba ñuy am suñu jonn, maanaam suñu indépendance, jamono yooyu ñun ñoo leen rawoon ci wàllu koom ak ci yeneen, di la samp laaj naan nan lañ def ba ñoom ñu rombuñu. Li ko waral moom mooy gaa ñoom dañ leen a nootoon, waaye nooteel gi ci kaw rek la yemoon ci wàllu koom, waaye lii di xolu askan wala ruuwam muy mbatitam, te li ko làkk moom mooy làkk yi nga xamante ni moom lay làkk, loolu laaluñu ko woon. Boo xool Siin, seen mandarin bi lañ yor, Corée ak ñoom ñëpp seen làkk lañ yor, ba ci Japon ñoom ñëpp seen làkk lañ yor. Waaye ñun nag, ñun dañoo ñëw dugal fii lii di l'école français 1807, sans ki ñuy wax Jean d'Arc jiite woon ko. Te li ñu ci jublu woon moom mooy li ñu doon wax am assimilation culturelle, maanaam noot ni ci wàllu mbatit.
Léegi ngir joyanti, fan lañ war a tàmbale ngir joyanti loolu?
Léegi nag looloo tax ñun ñuy dem. Yàgg na ay kuréel di jóg di def ay jéego ngir ñu fulaal làkk réew mi, di jàngale ci làkk réew mi, ba pare di jàngale làkki làkk réew mi. Waaye boobu ba léegi daal gis nañ ne des nañ cee def ay jéego. Moom moo tax ñun ñu jóg taxawal kuréel gii di wax, maanaam wolof ak xamle. Kuréel gi ñi ngi ko sos, taxawal ci 10 fan ci weeru février 2018. Kuréel gi nag bëri ay kii yoo xamante ni wànqaas, maanaam ay branche yoo xamante ni ñoom ñoo ko sëkk. Bu njëkk bi moom mooy njëwriñ gi, maanaam direction générale bi. Am na ñoo xamante ni jëwriñ ñi yore tàggatkat yi, maanaam ñu yore ñi tàttagal nit ñi, maanaam ku bëgg a ñëw jàng si, ñoom ñoo lay dalal, jéem laa tamit joyanti, wan la fan nga war a dem. Gannaaw bañ la caafee, maanaam testé la, xool ba xam yow fan nga toll ci
Mais Daara, baal ma lay coupé tuuti, parce que yow sa bopp olof yi diis yi làkk yu foor yi ngay làkk, tu es obligé des fois nga xaw ci dugalaat, xaw ko traduire en français pour nit ñi ko xaw ko comprendre.
ci wolof.
Mais man li ma la bëgg a laaj mooy pertinence su par exemple lu mel ni collectif mel bi nga fi jamono ji nga xam ne yow parent nga, man parent la, ñu fi ñëpp ay parents la, ñun ñëpp suñu doom yi ñu ngi leen yóbbu ci école yoo xam ne dañuy ñaan yaa ñu nekk ay école bilingue, jàng français, jàng anglais, jàng nangam.
Donc c'est quoi la pertinence lan la? Ak aussi jamono ji nga xam ne fii Sénégal ñi ngi pointé du doigt benn ethnicisme beeg yooyu, pël yeeg fii séeréer yeeg joolaa yeeg yooyu. Léegi boo bëggee ñëw tamit naan collectif Wolof ak xamle ak yu fort yi ngay wax, olof yi nga xam ne sama ñoom yaa sax dégguñu ko. Vraiment man dama je veux comprendre quoi le projet carrément.
Waaw, li ko waral moom mooy, Aïssatou, gis nga jafe-jafe bi mooy dañoo dem ba jàpp ne waruñoo delluwaat ginnaaw, ndaxte comme ni nga waxee, àdduna bi dox na ba toll fi mu toll. Waaye comme ni ma la ko waxee, làkk dafa am solo. Te tey lii di ay baataan, maanaam vocabulaire boo xamante ni daf leen di def ay jafe-jafe, li ko waral moom mooy dañ koo sàggane mu dem. Loolu nag lañ ne ñun ah faaw ñu delluwaat ci. Te ñun bu ñuy wax yamuñu ci wolof kese. Amaana ñun ay wolof lañ, moom moo tax kuréel gi di liggéey rek ci wolof. Mais ñun suñu xeex
Kàllaamay réew mi yëpp.
Kàllaamay réew mi yëpp.
Làkk réew mi yëpp yëpp yëpp, wax dëgg yàlla, ñu jéem leen a suqali, jéem a fexe ba nga xamante ni lépp a ngi fi, ah, lépp a ngi fi. Waaye amaana jamono dafay dox ba nga xamante ni lu ci bëri dañ koy xaw a sàggane ba mu rëcc ñu. Loolu moom moo tax ñun ñu taxawal kuréel gi ngir mën a suqaliwaat wolof. Booy xool ci biir kuréel gi, am na bànqaas boo xamante ni ci li muy liggéey moom mooy lii di raas ak fent, maanaam delluwaat suñu mboor ak suñu mbatit, jéem a xool ay waat yoo xamante ni doon nañ ko jëfandikoo tamu wax li nga xamante ni moom mooy ni jamono di doxee, ñu kii ko, li ci amul ñu jëm ko fent, parce que aw làkk tamit noonu lay dundee, dafay jëm kanam, di àbb, di àbb, di dundee lu dul moom. Looloo tax muy dund, ndaxte aw làkk boo xamante dafa tëju ci boppam rek dafay dem ba dee. Loolu daal
Mais léegi responsabilité kan la? Parce que su ngeen bëggee wolof yi, pulaar bi, séeréer bi yëpp ñu dem ba di ko utiliser, mu nekk suñu làkk, mais kon foog mu nekk lu ñuy jàngale ci l'école yi.
Waaw, loolu nag moom lañ wax ne yàgg na ay kuréel di ci taxaw, di ci xeex, waaye amaana nguur gi moom moo war a mën a jël dogal bi, waaye di xaw a am lu muy xaw ma daal, mbir yi daal xaw a tàggatémbe. Loolu moom moo tax nag ñun bi ñu ñëwee ñu ne ah, comme bëri na ay woroomi xam-xam yoo xamante ni bind nañ ci lu baree baree bari, def ci ay jàngat, wane ne li ñu war a def te nga xamante ni mënta ñàkk moom mooy fexe ba nga xamante ni xale yi dañ leen di jàngal ci làkk réew mi. Ndaxte da ngay xool gone ak séeréer goo xam bu mu juddoo, li mu xam ci àdduna lépp ci làkkam la ko xam. Mu am 7 at ñu dugal ko l'école, ne ko kat feral nañ la, da ngay fer ci sa làkk woowu noonu. Fii il faut nga jàng beneen làkk, làkk boo xamante ni taxul mu jóg, xam-xam moo tax mu jóg. Waaye balaa ngaa jàng xam-xam bi, faaw nga jàng làkk woowu noonu. Mu war
Comme ni ko ñoom Cheikh Anta Diop doon prôné.
Moom la doon wax tamit dëgg, ndaxte itam li nga xamante ni moom mooy li ñu war a jàpp moom mooy amul benn réew boo xamante ni, menn réew moo xamante ni ci àdduna jëm na kanam te mi ngi jëfandikoo làkku doxandéem. Loolu moom moo tax ñun ñu ne kat ah, nañ jéem a am nu ñu ci taxawee. Moom moo waral ñu tekk lii di kii, ndaxte li ngay wax ay satu naan ndax ñu bëri dinañ ko xam. Tey jii tey limub ñi nga xamante ni jàng nañ jaar ci suñu kippaango gi jàng, lim bi mu ngi toll ci 3480 ñoo xamante ni ñoom ñëpp jàng nañ ba kiilu, maanaam ba réussir. Ndaxte njàng mi ni mu demee mooy ñetti jàng la: jàng benn, jàng ñaar ak jàng ñett. Booy doog a ñëw, bu ñu la caafee xool ni yow kat testé la, xam ne yow mi kat demee woon noonu ci wolof bi, dañ ngay jaar jàng benn. Boo bu jeexee weer lay am. Bu weer wi matee ñu natt la, maanaam def évaluation. Buñ la nattee nga am poñ yi nga xamante ni mën na la jàllale ci jàngu ñaar, nga dem ci jàngu ñaar. Boo defee weer ñu nattaat la. Bu fekkee ne am nga poñ yu lay yóbbu ci jàngu ñett, nga jàll ci jàngu ñett. Jàngu ñett nag boo ko jeexalee ci la ngay def ak kàtte, maanaam li ñuy wax kàtte, maanaam examen. Bu ko defee nag, bu fekkente ne kiilu nga, ñu jox la lijaasa. Tey jii tey fii may wax ak yow nii, ñi nga xamante ni jox nañ leen lijaasa ñu ngi toll ci limub 394 ñoo xamante ni ñoom ñëpp jox nañ leen lijaasa. Ñu dellu siwaat nag ci kippaango gi di jàngale, di jàngale. Waaye nit ñi dañoo song loo xamante ni ba amuñu jàngalekat yu doy ñoo xamante ni dinañ mën a jàngal ñun ñëpp. Moom moo tax ñu liggéey ci ak jëfekaay, maanaam application boo xamante ni boo ko wàccee ci sa jollosu, maanaam sa téléphone, nga téléchargé ko ci, di nga mën a yow jàngal, di nga mën a yow jàngal sa bopp. Te baataan bi mi ngi fi, maanaam vocabulaire bi, ñuy liggéey ci ay téere yu mel ne ay gàggantikaay boo xamante ni moom mooy dictionnaire boo xam dina am 60,000 waat ak kii lii di nga xamante ni moom mooy téere nos wax.
Mooy ay mots.
Nos wax moom mooy grammaire ci wolof, ah, ak téere dawal, maanaam téere lecture, livre lecture wolof. Boole ci itam di
Application bi, c'est disponible.
Application bi, c'est disponible.
Lan lay Application bi?
C'est disponible. Du yàgg dara dinañ ko yéegal fële di nu mu tudd, Play Store. Bu ko defee ku nekk mën nga dem Play Store, wàccee ko sa jollosu.
Wala Google Store.
Waaw, wàccee ko sa jollosu, bu ko defee nga am ko.
Jollosu mooy lan? Mooy téléphone.
Moom laa doon bëgg wax sax, jolos moom xanaa ngeen ko fent.
Moom mooy déedéet, déedéet.
Fentu leen ko, fi lañ ko bàyyi woon.
Yàgg nañoo jollosante, amaana jumtukaay gi moom moo wuute. Nga toll na la ñu toll, nga toll ma toll ni ma taxaw fii ñu jollosante, maanaam di wax.
Ah, jollosu baat, jokkoo ak yooyu noonu.
Jokkoo.
Mi ngoog.
C'est important.
Moom donc ci loolu ñun ci la ñuy liggéey. Moom moo tax maa ngi koy wax Chérif ne ko amaana jataay bi pour ñëw rek mën a gaaral nit ñi liggéey bi ñuy liggéey la.
Très bien.
Maanaam présenté leen ko.
Rapidement, waaw, tëj.
Proposé leen ko, waaye bu ñu mënoon am jataay bu gën a yaatu.
Incha Allah.
Nga xam ne waa Kippaango gi yëpp dañuy ñëw toog.
Waaw.
Bu ko defee dinañ mën a génne liggéey bu baax a baax a baax.
Loolu après directeur des
Soobee Yàlla.
Bëri na ñoo xamante ni itteel na leen.
programmes Bouba Ndour dina la recevoir.
Fi mu ne nii may wax, saa wolof yi Sénégal yëpp ñu ngi topp lii di jataay waxtaan.
Ci média yi. Mais liggéey bi nag, surtout dans les médias là, ah, télé, dans les médias yi nii baatu wolof yi ci médias yi kii foofu tam war ngeen fa
Il est Chérif, il est l'heure. Dernière question, rapidement, Daouda.
Waaw, loolu am na. Mais boo xool Télé yi ñu ngi ciy góorgóorlu.
En 30 secondes, rapidement. À commencer par moi.
Waaye TFM tamit war nañ cee gën a góorgóorlu.
Dañuy def ay
Waaw, war nañ cee gën a góorgóorlu. Léeg-léeg ñu bind baat noo xamante ni, wax dëgg Yàlla, xam naa ne bu doon français moom, ñëpp song leen, waaye waaw, nooteel baaxul. Ba dañ jàpp ne daal waaw, wolof bi moom ak suñu làkk réew mi, pulaar ak séeréer, noo ko làkkee baax na. Te bu dee làkku doxandéem moom, ni ñëpp taxaw ne jon di la déglu ba xam di nga ca damm baat wala déet.
Nga rek sa bopp. Jërëjëf.
Moo tax war ngeen ci góorgóorlu bu baax. Mën ngeen ci jokkoo ak waa Kippaango gi, lépp loo xamante ni da ngeen koy bind, ngeen yónnee ñu ko ci wax.
Grammaire bi.
Bu ko defee li ci jara beqi ñu beqi ko, maanaam corriger ko.
Mais da ngay tari ak ñun saari gàtt yi, parce que bëgguñ tamit suñu téléspectateur di ñu seetaan ba pare ut ko leen traduire.
Waaw, léegi yéen
Donc il faut Daouda tamit nañu waxante dëgg, Aïssata, mu jox ñu ci baati yomb yi. Mais xam nga li muy wax nii, ki lay seetaan si moom danaan kii li muy wax lan la en fait.
Mais c'est parce que wolof la, bu doon tubaab la ñu
Waaw, mais wolof la, je comprends, Chérif, mais Waaw.
Bu doon français. Loo gën a làkk ay baat.
Ñun ñoo war a dem
Mais même bu dee français sax, baat yi compliqué yi quand même dafa man honnêtement sama àlliwa soriwut français, du ma utiliser ay baat yu compliqué.
Da ngeen ñëw ci jàngu benn.
Du ci wolof, du ci français, parce que baat yi compliqué yi aussi, ki ngay seetaan il faut mu xaw a nekk lu simple. Man li may wax nii, je suis tout à fait d'accord avec vous, je suis 100% wolof et vraiment su ma dégloo lii man am naa gàcce, parce que xam naa ni dégguma wolof te dama war a jàngi, et c'est valable pour ñun ñi fi toog ñëpp. Mais dañu ne rek kippaangoo gi ndax amul ay baat yoo xam ne nit yi clé seetaan, waaw, dina gën a jàppandi en fait. Waaw, bu ko defee jàng mi gën a yomb.
Waa di lii La léegi yéen boo leen dikkee ci Kippaango, ku mel ne ajaratu Aïssatou mi, ah, danañ ko jaarale ci jàngu benn.
Aïssatou. Waaw kay.
Mais nag suñu déggul wolof day fekk kon ci société bi la ñoom ñoo nekk xawma au-dessus, parce que ñun wolof bi ñuy wax nii ba ñu moom la ñu juddoo di ko wax, di ko wax, di ko wax ba yegg si fii. Jàngi wuñ ko école, jàngi wuñ ko feneen. Mais yéen nag seen wolof bi dafa académique, daa mel ni wolof la boo xamee ne
Alphabétisation, ñu def alphabétisation.
Xanaa waa Dakar, xanaa waa Dakar. Waaye boo duggee Kajoor gii, maa ngi jógee Kokki Njaañ bërki dem. Boo duggee ci Bawol gii nii, ah, ñoom li la ñu làkk de.
Très bien.
Man sama ngoone maa ngi ko defee Kokki, waaye.
Kokki Njaga Issa Dieye.
Waaw, loolu Loolu lañu.
Jërëjëf. Jërëjëf, merci beaucoup, merci Daouda, sunu invité. Ñu dem rapidement Allo Présidence, ñëw yëkkati jotaay.